Point de presse bii nag, li ko waral, dinañ ci yegg ci étape par étape, mooy globalement ñaawlu li nga xamante ne ni teg nañ ko ci le président Ousmane Sonko mi leaderu Pastef ak waa Pastef yépp nag. Ndax li fi xew boobu ba tey bari na, ba tey jii ñuy wax ak yéen ñu ngi continuer di def oppression ci sunu kaw, ñu koy ñaawlu lool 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 lool. Ñu ngi njëkk nag ci ki nga xam ne mooy sunu coordonnateur départemental di monsieur Abbas Fall, mi nga xam ne bi mbir mi tàmbalee ba tey sonnul benn yoon, tàyyiwul benn yoon ci daw di taxawu ñi nga xamante ne ñooy détenus yi ñu téye woon au niveau du Cap Manuel, daan leen yóbbul lekk, daan leen yóbbul couverture, doon ànd ak sunu doom, sunu rakk soxna Fatima Mbeng mi nga xamante ne moom it sax téye nañ ko. Ndax lan xamaguñu, waaye daal ñu ngi teg ci seen kaw ñoom li ñu xalaat ne loolu moo war ñu téye leen. Ñuy wax nag ni démb ñu jot ne Ousmane Fall mi nga xamante ne mooy sunu responsable de la section communale de Colobane Fass Gueule Tapée, moom it téye nañu ko, ak ñeneen ñoo xamante ni les 19 premiers yi nga xamante ni ba ñu demee jàkkaarloog nguur gi bàyyiwuñu leen, ñoom ñi si des la ñu bàyyi, mais ñoom dañu leen téye defeere leen. Balaa loolu ñu gis ni sunu administrateur général du parti muy Birame Souleye Diop téye nañu soxnaam soo xam ni bokkul sax ci parti bi, soxna soo xam ni yoonam nekkul ci mbir mi. Ñu ne téye nañ ko ndax dafa am information yu ñu am yoo xam ne ci puce boo xamante ni moom moo ko yore, moo ko moom, ci turam la nekk. Téye nañ ko ndax lan? Parce que dañu am ay menaces yu ñu proféré mu jóge ci puce boobu. Ñuy seet nuñ koy génnee, mu metti lool ci koo xam ne yoonam nekkul ci mbir mi. Léegi téye nañu jëkkëram en garde à vue, muy Birame Souleye Diop ci boppam. Loolu yëpp bokk nag ci li ñuy dénoncer. Ñu xam ni bu dee arrestation yii am na tur wuñ ko war a tuddee, dañu naan c'est arbitraire, jaay doole bu mat sëkk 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 lañ ci wone, ndax weesu ko. Kon nag ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax ñun jigéen ñi Pastef, ndax lu mu tuuti tuuti, nous sommes dans un état de droit, loolu la ñu yaakaar. Nous sommes dans un état de droit. Doomu aadama bi nga xamante ni mi ngi ci réewam, bu amee loo xam ne dañ ko koy teg comme tuuma wala ñu koy soupçonné, lu mu tuuti tuuti war nañu sax boog jox ko droit bi nga xamante ni yelloo na ko. Abbas Fall bi ñu koy téye au début, c'est parce que bëggul woon joxe code téléphone am, ce qui est un droit pour lui. Ñu ne ko tant que joxe u décodé woo ko duñ la bàyyi, waaye fekk na moom it li muy xeex mu jaral ko ko mu bañ koo joxe, loolu lañ ko fa téye. Ba ñuy am nag kayit buy wane ni de manière officielle lii ak lii moo tax ñu téye leen fa. Ce lundi 8 février, des jeunes ont été arrêtés. Mooy ñi may wax nii ci lan taxaw police dal sa kaw nga bañ, ñu yanu leen ñoom ñëpp yóbbu. Waaye bu ñu leen yóbboo ci yoon ba déglu leen, war nañ leen a bàyyi ñu dellu seen kër, ndax mouvement de foule la woon, fekkee leen ci boole. Kon bu ñu amee lu ñu def dañ leen ko war a wax, mais bu ñu deful dara lu dul ñu fekk leen fa, dañ leen war a bàyyiwaat ñu dellu seen kër. Mais ci ñi ñu téye woon ñëpp am na ci 19 yoo xam ne dañ leen a déféré. Ñuy wax nag ni par rapport ak torture yi ñu leen teg au niveau de la gendarmerie de Ouakam, au niveau donc de la police centrale, ñu jàpp xale yi sonal leen fa, sotti leen ndox, summi leen ci sedd bii di leen dóor, muy torture boo xamante ne ñun ñaawlu nañ ko ba ci kanamu Yàlla. Alors que le Sénégal a déjà ratifié la convention contre la torture. Ñuy ñaan nag organisation yi nga xamante ni ñoom ñoo yore lépp luy àq ak yelleefu doomu aadama, muy les droits de l'homme, ñu dugal ci seen loxo, ndax bu ñu seetaanee dëgg ak démocratie dinañu tumuranke ci réew mi. Bu ñu seetaanee dinañu jël ay sénégalais yoo xamante ni seen xëy na toor mooy bëgg Sénégal jëm ci kanam, seen toor mooy bañ nooteel, seen toor mooy dañu ne Sénégal dañoo bëgg mu fippu Jël économie am, am capital économique boo xamante ni fii lay des ci réew mi, xeex le pouvoir néocolonialiste français, ñu jël leen dugal leen ràpp ci kaso bi. Ñuy wax nag les organisations des droits de l'homme nañu taxaw ci loolu ba mu mat sëkk. Les organisations de femmes nañu taxaw ci loolu mu mat sëkk. Ndax instrumentalisation jigéen aussi mi ngi ci biir xeex bi. Mu am loo xam ne nag ñun dañ koy tuddee complot. Complot boobu ñu koy dénoncer, ndax li ko waral, ndax liñ ci jot a def, waaye surtout fiñ ci jëm ak ñun. Pour le cas de Adji Sarr, Adji Sarr di xale boo xam ni 20 atam sax ñu ngi doog a mat. Ñu gis ne ci instrumentalisation jigéen boobu Adji Sarr daf ci nekk victime, ndax jël nañu xale boo xam ne waxtu wi waroon na koo fekk muy doog a tàmbali addunaam, waxtu woo xamante ni espoir la waroon dund, jàng ba pare wala mu def formation ba pare, war a dugg ci vie professionnelle, war a dugg ci vie conjugale, war a dem ba am li nga xamante ne moom la jigéen bu nekk di ñaanal doomam mu am ko, te ndeyam génn àdduna teel. Waaye ñuy wax complot rek ci ñoom ni mu leen jarale, ñu jël xale boobu, xool vulnérabilité am, xool situation de précarité am, di utiliser ko, sant ko loo xamante ne nii am nañ yaakaar ni sénégalais yi comprendre nañu ko, waaye am nañ yaakaar ni moom aji ci boppam dana ko comprendre ba xam ne jëmmam jooju warul taal Sénégal, ba comprendre ne jëmmam jooju mën na fee yee bu delluwul ginnaaw fitna woo xamante ni dana ko rëccu, dina ko rëccu giiru dundam, te doomu aadama kenn jaru ko. Kon nag na seetaat bu baax, xamuñu fu mu nekk ndax ñëpp a ngi laajte ana aji, mais na seetaat bu baax situation bi fi mu toll ak li ci mën a topp, bu ko munee mu dellu ginnaaw te wax sénégalais yi dëgg gi am. Ñu naan ana avocat bi nga xamante ni moom lañ naan moo nekk ci ginnaaw. Ana avocat am bi nga xamante ne am na ñu wax avocat, mais man dama naan avocat. Ana avocat boobu nga xamante ne moo ko jox laissez-passer, moo ko bindal, mais anamu aussi fan la ko làq, parce que bu ko deful xam na ko ko def. Kon dañoo bëgg bu fekkente ne noonu la demee, ñu bëgg rek Adji Sarr génn wax ak askan wi, ndax dégg nañu ne ay mbokkam sax mënuñu koo jot ba wax ak moom, kenn xamul fu xale bi nekk. Yàlla na nekk ci jàmm. Ñu ngi wax Adji Sarr, xale nga aji, xale nga, dara weesuwul ci sa dund, dara weesuwul pour dellu ginnaaw. Ñun sa yaay yii ñoo la naan jigéen nga, jigéen magasin wu Yàlla la, jigéen bu defaree mu baax, waaye bu yàqee société mu yàqu. Ñu ngi lay yedd na nga moytu dugg ci histoire Sénégal ak gàkk-gàkk bii nga xam ne dina topp say doom, dina topp say mbokk faw abadan, ndax way wudul fay la ba faw. Kon ñun say yaay, ndax yor nañ ñu la mag ci sunu kër yi, ñu ngi lay ñaan nga dellu ginnaaw balaa muy weesu.